Yanqoob mu toog ci digg yoon wi di leen xaar, ndax rek ni war nañoo ñibbi si heure bi mën a andiwaale Yuusuf. Yuuxoondoo ñoom ñëpp rek. Ñu ñëw ni ko ñun dey am nañ lu naqari, ndax bañ demee day dañoo teg Yuusuf di ko wattuloo suñuy bagaas, daal di dem ñun continuer ji di course ak a fet ak a sànnante di fo foofee ak tilli fekk ko fa ba lekk. Wa ma anta bi muminin lana walaw kunna sadiqin. Ni ko xam nañ nag li ñuy wax doo ko gëm ak donte wax nañ dëgg, waaye nag mbumaa ngi ñu takk deret. Loolu li mooy li alquran nettali ni wa jaa'u abahum ishaan yabkuun. Ñu ñëw seen ñëwal seen baay ci waxtu gee di jooy. Li tax ñu ñëw ci waxtu guddi lëndëm googu it mooy bëgg mu lëndëm ndax ñu mën a gën a ñeme ci lay yi ñuy lay. Bu ñu waxee Yaaqoob loolu yi mu jooy jooy yu tar, daal di leen ni ana mbuma, ñu won ko mbumi. Mun leen musuma gis lu mel nii de, ak till gu lewete ni till gi it musuma koo gis. Till gi lekk sama doom te mbumi xottikuwut fenn, loolu de musuma ko dégg fenn, musuma gis lu mel nii, till gu lewete nii it musuma ko gis. Daal di yooxu, daal di xëm ndax naqar wu mu am rek ni sax. Ba mu daataan ximmuliku xam na fa lu mat waxtu. Bi mu ximmulikoo jooyaat jooy yu tar, daal di jël mbumi tàmbali di ko fóon, di ko teg ci kanamam, di ko teg ci kaw ñaari bëtam. Wax nañ ni ci ëllëg sa bi mbokk Yuusuf yi xëyee delluwaat fa ñuy sàmmi, daal di waxante ci seen biir ni yéen kat gis ngeen ni seen baay di li ñu ko wax gëmu ko, ndax biñ ko ne till gee ko lekk nee na till gu lewet nii mosuma ko gis, ndax till gu lekk nit te mbuuma xotti ko wut fenn, loolu yi man jaaxal na. Kon yéen xam ngeen ni seen baay li ngeen ko wax gëmu ko. Ñu waxante ko ci seen biir, daal di nag bu ngeen bëggee seen baay li ngeen di wax mu gëm ko dëggal ko, da ngeen di demaat ca bënn ga topp tànk yi ñañ ko jaayoon, topp leen. Buñ demee ba àgg ba dab leen, 12 dërëm yii ñu ko jaaye woon ñu delloo leen ko te jël Yuusuf ray ko, tasaar dindi faar yi andil ko bàyyi, andil ko suñu bàyyi ni ko mi ngi nii, yàpp wala till ga lekk na ko, faar yaa ngi nii, ndax mu gëm li ñuy wax. Yaxoosaa ni leen loolu de bu ngeen ko defee kóllëre gi doxoon sama diggante ak yéen ci li ngeen waxoon ne du ngeen ko rey, kon dana dañ. Te bu ngeen ko defee de danaa xibaar, danaa wax seen baay fi ngeen jaar, danaa ko ne genn till lekk ko, dañ ko jaayoon, dañ ko tàbbaloon ci bënn, am jule yu ko fa génne, ñu dabi jule ya, ñu jaay leen ko, ba ñuy dem tey jii dañ leen a dabiwaat, nangu xaalis, nangu delloo leen seen xaalis, xàcce ko, jël Yuusuf ray ko. Kon danaa leen ko, danaa leeral seen baay li ngeen pexe yéen def yëpp. Léegi daal seet leen beneen xalaat bu dul lool. Ñu delluwaat ci seen baay di jooyaat, wan ko rek naqar wu ñu am ci yëfi démb yi rek, ci Yaqoob Yuusuf moom ñu wax ni till gi daf ko lekk. Yaqoob ni leen li ngeen di wax bu dee dëgg ni till gee ko lekk, dem leen rëbbi till ga ba jàpp ko andil ma ko. Ñu daal di jël seeni buum dem di rëbbi ba jàpp ak till, dem ci àll ba rëbb ba rëbb ak till andi ko, takk ko ba mu dëgër ñu andi ko ni ko till gi moo ko lekk ndax gis nañ mu tax dara. Biñ ko taxawalee ci kanam yonent Yàlla Yaqoob alayhi salaam, Yaqoob ni leen dindi leen takk-takk yi ngeen takk till gi, ñu dindi ko yeew gañ ko yeewoon. Yaqoob jaakaarloog till gi ni ko kaay, till gi jéggi mbooloo mi ba agsi ci kanam, ndax ab yonent la ku diis la, kàddoom dafa woyoful. Bi mu taxawee ci kanamu Yaqoob sëgal bopp bi jatt ko mel ni ko am kersa moom till googu.
Yaqub ni ko yow till gi, yow mi yaa lekk sama doom, yaa lekk ki nga xamante ni moo doon sama soppeb xol di sama meññetum xol, yaa ko lekk. Andil nga ma tiitaange ju yàgg ak mitit woo xam ne day su ma la ko jéggalul bu la merum Yàlla dana la dal. Nee na till ga daal di tontu tontu lu leer lu ñëpp yi dégg, ni ko laa déedéet, giñ naa ci àqi bijaaw bii nga bijaaw de yow yonente bi Yàlla bi, ni lekkuma sa doom, ndax yéen yonente yi seen yàpp ak seen deret dafa araam ci nun, araam na ci nun ndëgment yi ñuy lekk deret yonent, loolu lu araam la ci nun. Te it kuñ tooñ laa man ni kuñ fenal laa it man till gi, ndax man till gi tumuranke laa joxe ne maa nga jóge ba Misra. Yaqoob ni ko loo doon wut fii ci suufu Kanaan si nga dugg, ana la fi doon wut? Mu ni ko dama fay ñëw ngir di seet si samay mbokk, sama mbokki till yu nekk fii ñoo ma tax a jóge Misra ba fii di leen seet si. Yaqoob daal di gestu ay doomam ni leen bal sawwalat lakum anfusukum amran fa sabrun jamil. Gis naa ni seeni bakkan rek moo leen rafetalal dara ngeen gëm ko, waaye nag awma dara lu may def lu dul muñ rek, muñ gu rafet, muñ gu rafet goo xamante ni tiitaangeeg njàq rek ak jàmbat du ci am. Wallahu almustaanu ala ma tasifun, waaye li ngeen di def de Yàlla laa ciy dimbandiko. Ibnu Abbas wax na ni nag nattu bu Yàlla nattu nit rek am na sabab bu ko sabab boo xamante ni nit kaa ko defoon. Mu wax ni nattu bi nga xamante ni Yàlla nattu na ko Yaqub ci doomam jooji, la ko sabab mooy dafa mas a rendi ab gàtt te booba dafa woor. Ba mu reyee gàtt bi am benn dëkkandoom bu ñëw sàkku mu dimbale ko ci, mu bañ. Loolu tax Yàlla nattoo ko mbirum Yuusuf, sànk ko man. Ñu wax ni li ci borom xam-xam yi di wuute ci dërëm yañ ko jaaye woon, ñi dañoo wax ni 10 dërëm lañ ko jaaye, ñi ne 12, ñi ne 11. Ku ñu wax Mujaahid wax na ni li sabab ñu jël Yuusuf jàpp ko ab jaam noonu di ko jaay, la ko sabab mooy Ibrahim dafa duggoon suufu Misra ci ay jamono. Ba muy génn, ña fa gën a dëddu ak ña fa dàq jaamu Yàlla di ko gunge moom Ibrahim, def tànki nen di dox ba dox lu mat 4 farsax, te mooy 4 kilomètre, ngir màggal guñ ko màggal ak wormaal guñ ko wormaal. Te Ibrahim moom booba mi ngi sol ay dàllam. Yàlla wax yu ko ni ko sama jaam yii nga xamante ne ñu may jaamu lañ, ñu ma ragal lañ, ñu ngi topp ci sa ginnaaw wormaal la, summi seeni dàll ñoom ñëpp di dox, yow nga def nga sol say dàll de, danaa la nattoo ci say doom koo xam ne des na ko jaay def ko ab jaam fii ci biir dëkk bii nga xamante ne ci nga toroxale, ci nga ànd sama jaam yi nii. Biir dëkk bii muy Misra danaa wut ci say doom koo xamante ne des na ko fi jaay mu doon fi ab jaam. Wax nañ ni li sabab nattub Yusuf boobu ñu jaay ko ba def ko ab jaam tam bokk ci doomi Ibrahim mooy loolu yi. Ba ñu ànd ak moom yóbbu ko Misra, ñoom ña ko jëndoon bañ demee yóbbu ko ca marché ba di ko jaay. Léegi mbooloo ñëw di ko waxaale, ku ñëw loo ca man rek keneen man ca lu ko ëpp. Bañ jaayee ko fa foofe ca biir Misra prix bu seer, ñu jaayee ko ki nga xamante ni moo doon premier ministère buur bi, ki nga xamante ne moo sës ci buur bi rek yor magasin yi. Kooku moo ko mujj jënd andi ko këram, daal di wax soxna si ni ko wattul ma sunu xale bi, ndax mën naa am ñu mën koo def sax doom bu fi yàggee ci nun, ñu tàggat ko daal def ko suñu doom, ginnaaw sëy nañ lu yàgg te mënuñoo am doom ci suñu biir. Léegi foofu la Yàlla jaarale Yusuf alayhi salaam ci mu dugg ci loxoy buur boobu yi di buuru Misra, maanaam daanaka mooy buuru Misra, ndax Mooy premier ministre am, mi ngi tuddoon Xatfiir ibnu Rahib. Am na ñu wax ni mi ngi tudd Ar-Rayaan ibnul Walid ibnu Sarwaan.